Sufyaan as-Sawri nee na fukk yi de moom ci ñàkki teggiin la bokk, mat nañoo moytu lool. Bi ci jëkk mooy nit di ñaanal boppam rekk yem ca, bañ a ñaanaaleel ay waajuram ak ay mbokk jullitam, loolu ñàkki teggin la. Ba ca topp koo xam ne danay jàngal Alxuraan waaye du ko maasale bis bu ne, tey mu jàng ëllëg mu bàyyi, déedéet, lay teggin mooy bis bu ne mu jàng Alxuraan te bañ koo def bis bàyyi beneen. La ca topp mooy ku dugg ci jàkka ba génn te waxtu wa aay wuñ ci woon julli, mu sàggan nag dugg ci jàkka ba génn te julli wut ci jàkka ja. Ka ca topp mooy ku romb ci ay armeel rekk jàll ñaanalu leen, xanaa rekk mel ne ku rombul ay armeel. Ku rombi armeel kay war naa fàttaliku ne lu yàgg-yàgg dana fekk ñooñee foofee ñu tëdd, ñu bokk fa tëdd lu yàgg-yàgg, Yàlla doon leen a dekkal fay leen seeni jëf. Ko defee nag loola tax mu waaru te ñaanal leen, su ko deful rek xëtt teggin. Ka ca topp mooy ku ñëw ci dëkk boo xam ne am na jumaa, bis ba itam di bisu àjjuma, mu sàggan ba demul barkeelu ci jullit jumaa ga, doonte jullit jumaa ga waru ko it, lay teggin mooy mu farlu rek ba ànd ak waa dëkk ba julli jumaa. Ka ca topp mooy góor wala jigéen ku mu ci mën di doon, su boroom xam-xam ñëwee war naa dem ca moom siyaare ko ngir Yàlla, teral ko la man ngir Yàlla, sàkku ci moom xam-xam ak barke. Ñàkk def loolu nag xëtt teggin la, moo xam ci góor ga la, moo xam ca jigéen ja la. Bokk na ci ñàkki teggin ñaari jullit tase ànd ba tàggoo te kenn jéemuta xàmmiku moroom ma, laaj ko num tudd, ñu xamante ba mën a jariñante ngir Yàlla. Loolu ñàkk def loolu daal xëtt teggin la. Ba tey ku ñu woo ci lu baax nga bañ a wuy ji, xëtt nga teggin. Ba tey waxambaane woo xam ne am nag yaatu, amuk féex, mën a sàkku xam-xam bu am njariñ mbaa métier mu am njariñ, defu ko xanaa toog rek loxoy kese ba waxambaaneem googee jeex ci caaxaan rek, xëtt na teggin. Ka ca mujj nag mooy jullit boo xam ne day lekk ba regg, dëkkandoom di ab jullit dend ak moom di xiif te du ko jox dara ca loolee ko Yàlla wërsëgale. Ab jullit kay bu dendeek mbokkum jullitam te tane ko, war na koy geestu ci lam ko tanee di ko dimbale ngir Yàlla. Waaye di rek sa dëkkandoo di xiif moom xëtti teggin gu réy la. Dañu wax ne sax ku ko def ca dëgg-dëgg du ab jullit, maanaam daal ak jullitam rafetut.